Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen di gën a fës ci xibaar yi. Li ci gën a fës nag, xam ngeen ko, mooy ab asamaan su bëriwul ndiir dara, daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi, waaye ab tàngoor su tar si biir réew mi. Tàngoor soosee nag dina yegg si sax ba si diwaan yi nekk si tefesu réew mi. Bu ñu ñëwee si sunu nataalu satellite bi, nataal ji mu ngi wan ay ndiir yu oyof yu jóge géej si géej ga waliyaan si biir réew mi. Daanaka ab ay ndiir yu oyof yu bëriwul dara dinañ ko nemmeeku, waaye asamaan su daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi itam ëllëg si talaata ji. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi, daanaka ay ndiir yu takku dinañ ko fa xaarandi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar, comme ni ngeen ko gisee, seddaay si daanaka du fës dara si diwaan yi nekk si tefesu réew mi. Tàngoor si nag commencé na dugg, seddaay su yëmamaay lay doon, ndax 20 degré ak 2 dinañ ko xaarandi si gox yu bëri yi nekk si tefes bi, lu mel ni Ndar, Thiès, Mbour. 20 degré ak 3 nañ ko xaarandi sa Ndakaaru, sa Ziguinchor 20 degré ak 4. Si biir réew mi daanaka du ko tax a sedd loolee, ndax 20 degré ak 5 nañ ko xaarandi ca Kaolack, 20 degré ak 6 nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Kaffrine, ca Linguère tam nañ ko fa xaarandi, 20 degré ak 6 nañ ko xaarandi sa Sédhiou, 20 degré ak 5 sa Kolda. Waaye diwaan yi nekk sa Matam, Bakel, Tamba, Kédougou, daanaka ab tàngoor la ñuy gën a séntu tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ndax 20 degré ak 4 nañ ko xaarandi ak si diggante Tamba dem ba Kédougou, 30 degré ak 1 sa Bakel, 30 degré ak 2 nañ ko xaarandi ca Matam. Ëllëg sa talaata ji, comme ni ngeen ko gisee, asamaan su bëriwul dara, bëriwul ndiir dara la ñuy xaarandi si biir réew mi. Daanaka jant ji mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi, jant ju fenk lay doon nag, nañ ko xaarandi si gox-goxaanu réew mi ak tàngoor su tar. Tàngoor soosee nag tàmbali nañ ko sax saytu si diwaan yi nekk si tefesu réew mi. Daanaka tàngoor si mi ngi ci gën a dugg, ndax bu ñu xoolee 20 degré ak 9 nañ ko xaarandi ca Ndar, 30 degré ak 3 sa Ndakaaru, sa Thiès, sa Ndakaaru ñu ngi koy xaarandi 20 degré ak 8. Daanaka ab tàngoor su yëmmamaay la ñuy xaarandi ëllëg ca Ndakaaru, 30 degré ak 2 ca Mbuur, 30 degré ak 7 ca Ziguinchor. Si biir réew mi nag daanaka 40 degré jëm ba 46 degré la ñuy xaarandi. Bu ñëwee si Sédhiou, Kolda, tàngoor si dina jóge si 40 degré ca Kolda ñëw ba 40 degré ak 1 sa Sédhiou. Si diwaan yi nekk si digg réew mi, Linguère, Diourbel, Kaffrine, foofee tamit ab tàngoor su tar la ñuy xaarandi, 40 degré ak 2 sa Diourbel, 40 degré ak 3 sa Linguère, 40 degré ak 4 dinañ ko xaarandi ca Kaffrine, waaye nañ ko xaarandi tamit sa Podor. Bu ñu ñëwee si penku réew mi, foofee tamit ab tàngoor su tar lañ fay xaarandi, daanaka 40 degré ak 3 nañ ko xaarandi ca Bakel, 40 degré ak 1 nañ ko xaarandi ca Tamba jëm Kédougou. Waaye ca Matam foofu la tàngoor si di gën a tare, ñu ngi koy xaarandi 40 degré ak 6. Mbokk yi, si tënk, jàpp leen ni ab tàngoor su tar la ñuy xaarandi ëllëg sa talaata ji. Tàngoor soosee nag tàmbali na sax tey si guddi ci diwaan yu bëri si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk si penku réew mi. Waaye ëllëg sa talaata ji, tàngoor si moom daanaka dina law si réew mi yëpp, dinañ ko nemmeeku si diwaan yi nekk si tefes bi, waaye dina gën a tarati si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm si penku réew mi, ndax tàngoor si dina yegg ba 40 degré ak 6 foofee ca Matam. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.